Ci biir doxal ak xool boobu noonu, régime bi mun nañ leen baal ñu def erreur ci benn priorité économique, mais mënuñ leen baal mbirum justice.
Wóor la li ngay wax dara du ci dëgg, yaa ngi jaxase réew mi. Loolu journaliste war na ko moytu.
Ousmane Sonko day.
Waaw, parce que kooku moom Kooku taxaw na fi wax moom ci boppam taxaw na fi wax, ngeen baal ma ci kàddu yi, day fen.
moo ci jaar, mais Bougane moo ko wax.
Sonko li ñuy def ni, monsieur le ministre, yéen leen ko jàngalan, yéen waa. Ni ngeen doon def rek la ñuy def.
De façon loolu moo tax déjà Sénégal xam naa tey bëri rëccu nañ tey ji la moo tax ñu voteloon ñii.
Youssouf.
Parce que boo xoolee toog nañ fi 7 mois amaguñ DPG, amuñu DPG ba léegi, gaal yi mi ngi tey mi gën a bëri.
Khalil TV mbokk yi, seen YouTube bu bees tax bu leen dikkal, fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci ay programme yu doy waar yu mucc ayib na ci lu jëm ci wàllum politique, débat, société, religion, culture, sport. Mbokk yi, yëpp ay programme la yoo xamante ni fas yéene nañoo ñëw ànd ceeg yéen. Khalil TV di Pan African TV bi nga xam ne mbokk yi moo leen ñëwal ci jamono. Kon nag mbokk yi, dee leen abonné, waaye itamit dee leen koy partagé. Bul fàtte nag bouton notification bi nga xam ne moo lay may saa su nekk suñu bépp vidéo bu ñu dugal di nga ko mën a jot ci saa si.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñu ngi noonu, su ko defee ñu ngi noonu, dañ leen di nuyu, di leen bëgg, ziar leen, joxati leen seen wàccuwaay lu bëri lool, di leen kontaan beneen yoon. Ñu dellu siwaat rek ci seen télévision bi rek di télévision askan bi, di Khalil TV, Pan African TV. Khalilu lay xarit yàlla gi mbokk yi moo leen nekkal ci waxtaan bi tey. Ñu fas yéene jàkkaarloog yéen, ñu waxtaane waat rek li nga xamante ni mooy actualité de la semaine. Bala ñu tàmbale loolu yëpp, ñu ngi kontaane suñu abonné yëpp ak suñu viewers yëpp, ñi nga xam ne rek ñu ngi ñuy suivre ci àdduna bi yëpp. Ñu ngi leen di bëggee, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay lu bëri lool. Di wax rek ne kontaante la, mbégte la saa su nekk rek ci ànd bu rafet bi nga xam ni yéen a ngi baaxoo di ko ànd ak ñun saa su nekk ci seen télévision bi di Khalil TV. Seen fidélité ak ñun, ñu ngi leen ciy jaajëfal baax a baax, di wax rek ne continuer leen di wéy di partager li nga xam ne mooy abonné yi. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan te abonné gu leen tamit rek, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, day bokk ci lu am solo li nga xamante ni day gën a dëgëral liggéey bi. Su ko defee mbokk yi, dinañu bëgg a waxtaane tey lu baree bari ci li nga xam ne moom mooy actualité politique bi. Waaye bala ñuy ñëw ci yooyu yëpp rek, dañu koy njëkkee ci Sen TV, ci 90 minutes chrono bi nga xam ne moo jeex léegi te Mohamed Diop doon ko def. Mu nekk émission boo xam ne tey wax fa dëgg yàlla seetaan naa ko ba mu jeex tàkk, ànd ci nag ak fierté, ànd ci nag ak kontaante. Li tax loolu mooy gis naa ne plateau bu amoon solo la, plateau bu débat bu kawe la woon, bu am solo. Gis naa ci tamit démocratie boo xamante ni mu ngi woon ci li nga xam ne moom mooy émission bi. Gis naa ci daal borom xam-xam yu toog ci dal, ci njëkk ak tranga, ci waxante, joxante cër, respectante kenn ku ci nekk sa morom. Loolu waral émission tey bi dafa ànd ak qualité. Lii nag la sénégalais yi bëgg, lii dong la sénégalais yi bëgg. Su ngeen gisee sénégalais yi di ŋàññ yenn présentateurs yi wala présentatrices yi wala yenn journalistes yi wala yenn chroniqueurs yi wala chroniqueuses yi, loolu saa bu ngeen gisee ñu ngi leen di ŋàññ, doxalin yoo xam ni bokkul ak ni métier mi war a demee rek moo waral loolu. Noonu moo waral tey xam naa ne ñàkkul ne man ni ma dundee émission bi tey, bëri na ñoo xam ne danañ ko dundee noonu. Ndax nag Njaga Mbay ndem Sall ji dafa waxoon lu am solo, mu ne lu dagg moroom lay fekki. Olof yi dellu léebaat ne montre yu baax yépp ñu bokk heure. Te bëri na loo xamante ni dama koy partager ak sénégalais yu baree baree bari ci gis-gis ci li nga xam ne mooy doxinu Sénégal en général. Moo tax ma jàpp ne tey yëg-yëg bi ma am, gëm naa ne tey ñu bëri am nañu yëg-yëg boobu. C'est parce que lan, débat bu haut niveau la woon boo xam ne bu ànd ak qualité la, bu amoon rigueur tamit, bu ànd ak respect ak démocratie. Soo gisee ñu naan kër dof yi, la tax ñu naan kër dof yi mooy da ngay seetaan plateau boo xam ni dalay leer na ñii li ñuy wax jariñu leen ñoom, jariñul télé bi ñu nekk, waaye jariñul ñi leen di seetaan. Loolu nag zéro la, mooy li gars yi daan tooñi RTS, rien de tous les soirs. Loolu lañ daan tooñe RTS ci ay jamono. Kon tey suñu demee bu tuddee Sen TV télévision dof yi, kon nañu xoolaat plateau yi, parce que plateau 90 minutes chrono bi tey ma seetaan bokk na ci yoo xamante ni xar kanamu Sen TV la woon. Ca man ca ay jamono na ma ko daan seetaane, dafa mel ni foofu laa delluwaat tey.
Te loolu nag la ñuy bëgg di séentu ci seen grand gueule beeg, ci seen journal commenté beeg, ci seen matinal bi yëpp. Lu mel nii lañ fay soxla. Ngeen indil ñu débat de haute qualité, waxal ñu fa technique, waxal ñu fa science, waxal ñu fa économie, et cetera, et cetera, ba nga xam ne yow miy def émission bi di nga am yëg-yëg ci ne jox nga li nga xamante ni moom nga war a jox Sénégalais yi. Parce que émission boo koy def, yow mi koy def yaay njëkk am yëg-yëg ne émission bi tey jaar na yoon te neex na. Su boobaa saa boo ko defee rek, xamal ne yëg-yëg boobu la ci Sénégalais yi am. Te su boobaa tamit message boobu wala boog programme boobu ni mu doon déroulé, noonu la ko askan bi di accueillir seen biir saal yi, waaye noonu lañ koy accueillir tamit seen biir xol. Te ci loolu la sens di nekk. Sens bi mooy soo ñëwee di informer, da nga bëgg a yëgal nit ñi. Sooy ñëw di indi débat qualité ci technique ak et cetera bu mën di doon, mooy yaa ngi bëgg nit ñi xam, nit ñi gën a éveillé, seen xel gën a ubbeeku. Su ko defee loolu soo leen koy jox, da nga leen a war a indil lu qualité. Su boobaa danañ ko mën a accueillir, te suñu ko accueillir dina leen mën a jariñ, parce que dinañ am entendement boo xam ne dina leen may ñoom ñu déglu émission bi ak dal, dégloo ko ak xel te duñ ko dégloo ak xol. Su boobaa rek njariñ day daal di am. Su ko defee ne kii toog di seetaan day bénéficié wu, yow mi ko doon def da nga ciy bénéficié wu, waaye télé bi ci boppam tamit daf ci bénéficié wu. Kon loolu ñu ngi koy séentu nag ci média bi yëpp ci Sénégal. Waaye nag yenn débat yi ngay faral di gis, grand gueule bu Sen TV, journal commenté yi ak lu ci mel ni matinal bi, yooyu moom wax fa dëgg Yàlla moom jarul yàq temps quoi. Waaw, jarul yàq temps ak yeneen yi mel ni moom tamit. Nga xool ko tey ci fi nga xam ne rek moom mooy Seneweb, ñu jéggal ma, Leral TV.
Wóor la li ngay wax dara du ci dëgg, yaa ngi jaxase réew mi. Loolu journaliste war na ko moytu. Mais aussi il faudrait pas que ñu restreindre la liberté de l'expression, la liberté de l'opinion du journalisme dans ce pays. L'état de droit où nous sommes, la liberté d'opinion, la liberté d'expression est protégée. Et que tey ñi fi toog démb ñoom ñoo nekkoon di ko décrier, di yuuxu, ànd ci ak Bougane, ànd ci ak yeneen maison de presse di wax dañuy tere ay journalistes yu def seen liggéey. Qu'on se dise la vérité, un état de droit, un état de droit, c'est quelqu'un moo xam ne Sénégal tout entier dañ ko jox cër, parce que moom dafa joxaate cër. Dañuy waxante dëgg, doo ko dégg mu dugg ci yenn débat yi, même su fekkee dañuy nangu ni xamuñu état. C'est la première fois ñu pratiquer ko, nekk au plus haut niveau de la sphère de l'état. Donc c'est normal que yenn attitudes yi ñu koy gis. Mais nag quand aller jusqu'à s'attaquer aux journalistes, s'attaquer aux porteurs de voix, aux chefs de parti, aux chefs de mouvement, pour ñoom seen liberté d'expression, ñoom kenn du wax, nañ tëj seen gémmiñ, di menacer nit ñi. Non mais cet état de droit là day nërmelu te dañuy dellu ginnaaw. Moment gis nga keroog bi murid yi bëggee génn Masaalikul Jinaan après julli gi, dox seen doxu ñaxtu, le préfet de Dakar mu ne autorisé wul boobu marche. Vous avez vu que murid yi dañu dellu ginnaaw dem toog. Mais bu ñu forcé woon tey force de l'ordre yi, dañu leen di dóor ay lacrymogène, dañuy maintenir l'ordre. Ñooñu loolu mooy seen liggéey.
Woote Michel mu jub jubal jubbanti, est-ce que du loolu ci la ñu nekk actuellement? Il suffit juste ñu yokk ci leeral bi peut-être pour yenn yi di mën a leer ci Sénégal yi.
Waaw, yow boo wootee jub jubal jubanti, yow doo jubal ba pare. Yow jubal, non, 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 jubal jubaluñu. Lii ñu def nii tey, par exemple ñii ñu convoqué à la DIC, section de recherche, pour lan la? Lan lañ fi wax loo xam ne nii tey? Parce que lan le PM.
Bougane wax na fi loo xamante ne.
Le PM.
War nañ kii de. Ndax Bougane moo fi taxaw ci injure publique boobu. Bougane moo fi taxaw ne Ousmane Sonko day.
Waaw, parce que kooku moom Kooku taxaw na fi wax.
ci jaar, mais Bougane moo ko wax.
Moom ci boppam taxaw na fi wax, ngeen baal ma ci kàddu yi, day fen.
Partout et nulle part.
Parce que yar bi ngay wax ni, xam nga dañuy wax yar. Mais éducation boobu ñuy wax ci. Ko raté. C'est la question que l'on doit se poser. Est-ce que nos mamans amuñu ci responsabilité? Question la bu may poser rek de. Est-ce que nos mamans amuñu ci responsabilité? Encore une fois, xam nga dafa am ay yar yu wuute. Dafa am yar boo xamante ne say waajur ñoo la koy jox.
Soo xoolee tey lu mel noonu moo dal Leral TV. Leral TV am na benn gain bu fay nekk, militant Amadou Ba la. Te gis ngeen chaque jour day ñëw di commenter, di def ay analyse am. Mais analyse am yooyu, yow pour nga gis ne li ànd na ak transparence, problème lay doon ci yow. C'est parce que moom mu ngi wax, te li muy wax toujours day tirer jëmale ko ci état bi fi nekk actuel. Te saa boon bëggee tirer jëmale ci Amadou Ba, day taxaw riposte. Moo tax tey seen émission bi dama ko seetaan, dama ci am xol bu naqari, parce que moom gaayen boobu fa nekkoon ak beneen journaliste boobu muy booy boobu nga xamante ni franchement neexul ba neexul, man dama ko jox cër, dama ko jox respect. Waaye tey dafa def analyse boo xamante ni dafa bizarre. Li tax dafa bizarre mooy tëddeewul ndey ji seex. Te gis nga histoire kenn du ko falsifier. Sooy indi histoire ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, war nga ci mën a ànd ak transparence, ànd ci ak xol bu tàlli. Ndax Ousmane Sonko depuis 2014 ba tey lim fi def dañu weng, ñëpp a ngi ciy gis di si teg bët. Loo ci falsifié rek askan bi dinañ ko gis, te su boobaa dinañ am fu ñu la dëkkale, parce que dañuy xam ne yow mi waxuloo dëgg, waxuloo yàlla, te li ngay wax tamit seetoo ci yàlla, ragaluloo ci yàlla, waaye da ngay wax ngir parparloo. Moo tax maire boobu fu ñëwoon ñu invité ko tamit, gis ngeen maire bi ni mu réagir, indi na leen, waaye teewul booy boobu sax ba tey daf ko perturber ci li nga xam ne mooy biir émission bi, mayu ko mu wax, te amul xam-xam sax ci pour recadrer maire bi, wala mu am entendement sax pour déglu maire bi li mu ko bëgg expliquer lan la. Façon débat yooyu sénégalais yi soxlawuñ ko, bëgguñu ko. Problème mu sénégalais yi lépp lii la, dafa am lu ñuy bëgg a dégg. Sénégalais yi dafa am ci benn niveau bu ñu toll, dafa am ci benn étape bu ñu toll, dañuy bëgg na chaque jour ñu fay nekk, bëgguñu ko leen fa wàcc. Léegi nag yow mi nga xamante ne nag yow da ngay ñëw ci lu terre à terre, loo xamante ni yow xale yu ndaw yi sax ñoom dépassé nañu loolu, mais après gars yi duñu la mën a seetaan, duñu am temps pour seetaan la, parce que dañuy xam ne li ñuy seetaan jëriñu leen dara. Su ko defee nga am pertement, yow mi toog def programme bi, télé bi am ci pertement, utiliser na courant, ay moyens, am na perte de temps, ba pare perte tamit ay auditeurs wala ay téléspectateurs. Kon su ko defee lii ñu jël ci exemple rek ci mboolem koo xam ni yaa ngi nekk ci média bi tey def programme, nga bàyyi xel li ngay def mooy lan, nga jéem a fexe yow say plateau di nekk plateau yu qualité de haut niveau, yoo xamante ni da lay leer ni yow li nga ciy génn nit ñi ñu ngi koy consommer te mu ngi leen di jariñ. Lii rek moo am solo ci li nga xam ne moom mooy télévision. Buñ ci jógee dañuy ñëw seet yi nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany.
War laa déglu audition parce que da nga def diffamation. Ma ne leen maa ngi déglu, ñu ne ma da nga ci teg ay injure publique, maanaam da nga am ñoo xotti seen war ma saaga leen. Ma ne leen aha, ñu ne nañu tàmbali, ma ne leen bismillah. Ñu ne ma dafa am ay kàddu yoo yëkkati ci conférence de presse, premier ministre yëkkati ay chiffres wax ko, nga ne chiffres yi du dëgg, ndax da ngay dëggal kàddu yooyu. Ma ne leen ca sama conférence de presse tontu naa président parti PASTEF. Président parti PASTEF nee na ma ñëw rek ci ni ngeen déggee coow li, parce que nag boobaak léegi gars yi dañuy nettali manaar manaar naar yaa ngi. Gis naa ci biir presse bi parce que dañu ma woolu ma ñëw, ñu ne ma dañu lay topp. Données économiques ak budgétaires yi Sénégal di jëfandikoo ci at yu bari dañ cee roof njublan. Man ma delluwaat wax Ousmane Sonko ne ko li nga wax waxoo dëgg. Ay kàcc. Ma yëkkati ay kàddu la ma waxoon, lañu ma doon laaj teggiwuma ci virgule. Lépp Nga xam ne maa ko waxoon ci conférence de presse bi fii, ma waxaat leen ko ñu dégg ko. Lépp lu ma yëkkati woon ci kàddu ci conférence de presse bi fii.
Bàyyi nañ ko, libéré nañ ko, libéré nañ Cheikh Yérim Seck, libéré nañ tamit ki nga xamante ni moom mooy Kader Dia. Ñuy jaajëfal ki nga xam ne mooy procureur de la République, ginnaaw ba nga xamante ni dossier bi yëpp daf ko yóbbu fi nga xamante ni mooy non-lieu. Lii rek day wane ne changement am na Sénégal, day wane ne indépendance de la justice am na, waaye day wane ne procureur bi nga xam ne moo fi nekkoon jàkkaarloog Ablaye Wade, jàkkaarloog Macky Sall, wala ministre de la justice bi fi nekk tey jàkkaarloo woon ak Ablaye Wade, jàkkaarloo ak Macky Sall, te mësuñu leen a def loo ñu def. Ñii gis seen loolu ba tànn leen ñu indi leen fii tey, dañu ko gën a confirmer ne kat ñun kenn ñu duñu def loo ñuy def wala nga ñuy wax loo ñuy wax. Te ku nekk déggoon na fan yi coow li bëri woon na lool ci langue politique gi, tuuma gu nekk teg nañ ko ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, moom mi nga xam ne jamono ji ñoom jàpp nañu mooy président de la République, parce que lu jóg rek moom ñu teg ko ci kawam. Loolu ñu ko doon tuumaal, tey décision ki nga xamante ni moom mooy procureur de la République weddi na loolu. C'est parce que bu fekkante ne ay calcul politique la, konoon ñii du ñu génn ci kaso bi. Waaye gis nga tamit ñoom seeni farandoor si boppam, ba ci ñoom sax, ba ci Bougane Gueye, gis ngeen, dégg ngeen li ñu wax, wane ne ñoom dossier bi dafa vide moo tax. D'accord, dafa vide, waaye lan moo leen fa yóbbu tamit? Est-ce que wax ju xamadi, wax ju tegginewut, wax ju yareediku, est-ce que loolu lañ soxla ci penc mi ci Sénégal wala déet? Sénégal di réew moo xam ni réewum dal la, réewum yar, réewum teggin, réewum joxante ay cër. Mais kuy opposé wu, man ngaa opposé wu, ngay contrecarré gi ci nguur gi, ci seen li nga xamante ni moom mooy ci seen saison yi nga xamante ni moom la ñuy def, ci saison yi nga xamante ni moom la ñuy nekk. Yow nga critiquer leen ci suñu defee lu defuwut, suñu waxee lu ñu waxut, lu waxuwut, wala ñu jëf lu jëfuwut. Loolu moo ëpp solo. Waaye oppose boo xam ni tegoo ko ci lenn lu dul fen, maanaam tegoo ko ci lu dul saaga ak xaste, loolu du opposé wu. Opposé wu débat de idée la, technique, ak itam ngay indi ay fait, teg ko tamit ci ay argument yu leer nañ. Lii moom mooy oppose. Nit ki soo koy oppose, da nga koy oppose ci ay argument, da nga koy oppose ci li nga xam ne mooy ay fait, da nga koy oppose ci li nga xamante ni moom mooy lu ne fàng la, nga xamante ne su boobaa kenn du si am xel ñaar. Sénégalais yi actuellement loolu lañ soxla. Moo tax ñu ne Sénégal dafa changé façon politique bu njëkk ba dafa xeewi, ay sosol nit ki, tuumaal nit ki ak di saaga nit ki. Sénégalais yi dañ dépassé foofu. Sénégalais yi dañoo bëgg li nekk seen bopp, seen conscience yi, li nekk seen bopp, seen cerveau yi lañ bëgg ku ko gën a évoluer mbaa, mais pas koo xam ne da nga koy delloo ginnaaw. Moo tax yow bu fekkente ne da ngay wax yow loo xamante ne da leen di dellee ginnaaw, dañ la fay bàyyi ni yàq bu naqari. Kon yow mi bëgg a opposé wu, opposé wul, mais pas ngay saaga, pas ngay xamadi, pas ngay yaradiku, pas ngay jaay sañ-sañ. Te loolu lañ gis si Bougane Gueye, te loolu lañ gis Cheikh Yérim Seck. Te ku nekk xam na ne loolu ay stratégie la yu ñu tegoon pour combattre ko li nga xamante ni moom mooy régime bi fi nekk actuel, parce que gis naa ni seen 7 mois yi ñu dugg amul lenn lu ñu leen opposé pour teg ko ci loxol Sénégalais yi ba Sénégalais yi mën leen a gëm. Moo tax ñu teg seen benn campagne pour diaboliser nguur gi, mooy ne nañu wax loo xam ne def lu dérapage lay doon. Su boobaa dañuy convoqué, suñu convoqué ñu limal leen li nga xamante ni moom ay prisonniers. Lii rek moo nekkoon stratégie bi nga xamante ni opposition bi fi nekkoon, bi fi nekk ni actuel, moom lañ doon def. Du laneen nag, lii kese la woon. Moo waral Cheikh Yérim Seck génn fële ne dinaa wax ba xotteeku. Chaque jour mu ngi ci télévision yi, mu ngi ci li nga xam ne mooy site internet yi. Nga gis ki nga xamante ni moom mooy Tunkara, mu ngi ci site internet am, mu ngi ci yeneen i site internet di wax n'importe qui. Ngeen gis ku ci mel ni Moustapha Diakhaté, ngeen gis ku ci mel ni Yaro Dia, ngeen seetaan ko démb Walfadjri, ngeen xool wax yamu doon wax rek. Yow après da ngay toog fi ngay toog jàkkaarloog si écran di ko seetaan, mais après da nga naan est-ce que kii doomu aadama la? Parce que oppose, mën nga oppose nit ki, mais oppose dafa war a ànd ak ay yar ak ay teggin ak ay fait Ak ay argument yu leer nañ ak lu palpable loo xam ne soo ko tegee kenn du ci am loo xamante ne dama ko ciy jeexi jaaxa. Nga xool Madiambal Diagne fële, nga xool Mamadou Ibra Kane fële, et cetera et cetera, soo ko toppee. Mais loolu du oppose. Ousmane Sonko bi mu ñëwee depuis 2014 ba 2021, li taxoon mu sonal Macky Sall yëpp mooy da doon contrecarrer li na fàng ne dang ne wang te Macky Sall di ko def. Loolu ko doon contrecarrer, te loolu doo ko mun a layal parce que dañuy fàng askan bi di jàkkaarloo moom. Kon yéen ñi nga xam ne opposant bi, rawatina ku ci mel ni Bougane Gueye, xam naa ne moom du def dof dof ba di ci delluwaat, moo gën a dangaam nag, waaye gëm naa ne du ci delluwaat parce que am na lu mu gis, am na lu mu daj. Xam nañ bu baax li leen li fa xew, te xam nañ ni buñ jaaroon fa jaaraat tamit fa ñuy demaat la leen fa yóbbu, xam nañ ko. Muy moom, muy Cheikh Yérim Seck ak keneen ku mel ni moom, dinañu jubbanti, recadré waat seen bopp. C'est parce que xam nañ ne lu xew. Waaye ma gëm ni tamit mën ngeen a oppose. Ousmane Sonko bañul ku leen oppose. Ay débat di idée lañ soxla, Sénégalais yi mën see jariñu. Nga contrecarré nguur gi, suñu tegee pas, nga xam ne pas bi am na pas bu ko gën, nga ne pas bi ñu teg baaxul, lii moo baax. Defee nañu ko ni waruñu ko defee nii, nii lañ ko war a defee. Waxee nañ ko ni waruñu ko waxee nii, nii lañ ko war a waxee. Lii mooy oppose, waaye pas di saaga, pas di wax xamadi, di jaay réewange, di jaay ñàkk teggin. Te fii nag réewande moom kenn dàq ko fi kenn, parce que ku nekk ndey ak baay ñoo la jur. Loo xamadi am na ku la gën a xamadi, loo réew am na ku la gën a réew, loo yaradiku am na ku la gën a yaradiku. Waaye ku nekk da nga denc sa bas, parce que dañoo bokk penc mi, te penc mi dañ cee war a joxante li nga xam ne mooy cër, ndax ku su nekk da ngaa génn ci kër. Kon li ñu daje muy penc mi, nañ ci joxante kër. Waaye soo ñëwee ci penc mi bëgg a wane ne mag maa gën a xamadi, maa gën a réew, foog ne yow ak rek la sa ndey ak sa baay dundal, da ngay nax sa bopp. Te amaana ni la sa ndey ak sa baay dundalee, ndey kaneen ak baay kaneen dundalee na leen lu gën a foor yow liñ la dundee de. Te nu ngeen a tekk moo waral olof yi di wax ne li bëy lekk ba dikk cëppi-cëppi, xar lekk ne ko nee na nem. Kon booy oppose na ànd ak yar ak teggin. Loolu dañ koy wax yóbbante Bougane Gueye ak équipe am. Gis nañ même seen plateau 90 chrono yi tamit, gis ngeen booy bi ñu fa yebaloon rek, booy bi sol mbubu xonq boobu. Su ngeen déggee ay waxam rek, wax yu arrogant la doon wax ak wax yoo xamante ne tegul ci benn xam-xam. Loolu du oppose. Oppose xam-xam la, comme Ousmane Sonko leen fi indi. Lii mooy oppose. Moo tax fi mu nekk nii classe politique yi dinañ am problème. C'est parce que li tax dañu am problème mooy Ousmane Sonko dafa ñëw indil Sénégalais yi loo xam ne Sénégalais yi xamuñu ko woon, ba Sénégalais yi adopté wu ci loolu. Tey kaneen ku bëgg a ñëw contrecarrer ko, foog nga indi nag li fi Bougane Gueye, li fi Bassirou, li fi Ousmane Sonko teg. Soo ko indiwul, Sénégalais yi say wax moom ak waxi ginnaaw kër la ñuy yemale, duñ ko dund, duñ ko faale, duñ ko yëg, duñ ko toppatoo. Moo waral leen opposants yi dañuy wax ba dugg boîte vocale, duñ leen faale. Buñ jógee ci loolu, ñu ñëw ci ki nga xamante ni mooy Maty Sarr Niang. Ngeen gis ni ñu ko def, mu ñaaw lool ci image du Sénégal. Ñu ne ñan ñoo ko def? Ñu ne ay militant Gëm Sa Bopp. Ñu ne lan la? Seen leader la ñu convoqué woon. Pourquoi ça? Kan moo leen may autorité boobu? Yow kii dafa ñëw, yow da ngay am sañ-sañu ne yow da ngay gunge sa leader. Kii am sañ-sañam ne dafa ñëw pour liggéey si, liggéeyal organam bi nga xamante ne moom la nekk. Nga ne da nga koy door ndax lan? Gis nga ne àndut ak sa leader, gis nga ne moom ñan lay supporter, nguur gi fi nekk actuellement. Am na ci droit, ku ci nekk am nga droit far ci pays démocratie lañ nekk.
Ñoom it nañ bàyyi jigéen ñi ñuy dóor. Aziz, waxal ak ñoom ñu bàyyi li ñuy def.
Ñuy dem, ñuy dem, ma filmé ki ko doon dóor. Ñoom ñu ñëw ñu di sànni xeer ci oto bi, di ko dóor ba pare sànni. Mën naa doon daw.
Ku ci nekk am nga droit far fu la neex, mais nit ki nag bu fekkee nag far na ka neex nag nga bàyyi ko moom, loolu ay responsabilité am la. Waaye yow nga nekk sa li nga nekk yow, mais nga gis ne journaliste bi gis nga ne moom waxut ci sa li nga xam ne mooy leader dara, xëy na da koy ŋàññ waaye du ko tagg. Am na ñoo xam ne ñoom lay gën a tàgg ne ko moom, loolu des na ci moom. Waaye yow loolu bu mu tax nga mere ko ba ne da nga koy agresse. Moo tax loolu ñu ngi koy ñaawlu. Moo tax nag waa CAP ci boppam, xaw ma kop, ñoom mbootaayu journaliste yooyu, li ñu ñaawlu mooy seen communiqué boobu ñu génne woon di ñaawlu li nga xam noonu lañ jàppee ñoom Cheikh Yérim Seck. Waroon nañ cee boole Mati Sarr Niang ak Ngone Saliou ni ñu leen def ci fi nga xam ne moom moo nekk cybercriminalité bi, parce que ñooñu ci seeni ndaw la ñu bokk, ci seen njaboot la ñu bokk, te def nañ leen loo xamante ni taxawut fenn te du dëgg du yoon, te loolu dañ koy dénoncer. Am na loo xam ne xewoon na fi ci nguuru Macky Sall ci journaliste yi. Seen Macky Sall ñëw xaaj Sénégal ñaar, jël communicateur traditionnel yi xaaj leen, jël lëmbëri xaaj leen, këri diine yi xaaj leen, opposition bi xaaj leen, journaliste yi xaaj leen, société civile xaaj leen. Lu nekk Sénégal Macky Sall xaajoon na ko. Sénégal nekk ñaari xaaj, kenn mënut a jubóog sa morom. Ñii ñëw loolu yëpp jeex, ñu war a ànd bokk ndey bokk bàyyi, joxante xool, joxante loxo, xol yi nekk benn, ñu yéene wante lu baax, xam ni contradictoire loolu mënut a ñàkk, loolu ak opposant ñoo bokk, loolu ak démocratie ñoo bokk. Ay débat mënut a ñàkk. Débat nag ku si nekk nag sa gis-gis ngay am, te sa gis-gis boobu ni nga ko amee noonu la keneen amee beneen gis-gis bu wuuteeg sa gis-gis. Su ko defee ñu bàyyi ku nekk ak sa gis-gisu bopp, ñu nangu la ko. Kon loolu laa gëm. Kon journaliste yi dañ leen a war a na encadré, waaye dañ leen a war a jox seen cër ba mat sëkk. Waaye mbootaay taskati xibaar yooyu séentu woon naa, gisoon naa ne waroon nañoo taxaw ci seen wetu njaboot yooyu noonu, ànd ak ñoom ci seen mitit bi leen dal ak seen tiis bi leen dal, parce que en tant que jigéen ñu koy dóor ba di génne deretam, loolu ñaaw na ci Sénégal. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yore kuréelu journaliste yi, déggoo ñu ñaawlu ko wala ñu métitlu ko. Suñ jugee ci loolu, ñu dem ci société civile bi. Société civile boo xamante ne fa dëgg yàlla dépp fi Macky Sall nekk ba léegi ci seen doxalin ku nekk xam na naka la. Te société civile boobu noonu, ku ci mel ne suñu papa ji Alioune Tine, gis ngeen xeex bu tar bi nga xam ne xeex na ko Ablaye Wade ba mu jóge fi. Mais ndax xeex boobu mu xeex Ablaye Wade, xeex na ko Macky Sall? Xeex ko Macky Sall. Lu tax xeex ko Macky Sall? Sëb la la ko bind ma nga ci biir, waaye sénégalais xam nañu bu baax li xew. Ak ñoom majeure partie bi, lu ci bëri ci ñoom société civile bi, gis nañu niñ ne woon nemm ne xarum yar ci nguuru Macky Sall gi. Kon am na lu ko lu xewoon, am na lu nekkoon ci ginnaaw loolu, mooy sëb la ko bënn ma nga ci biir. Lan moo tax ñoom ñii ci seen biir 6 mois yi, ku ci nekk ngay jóg di taltali, di jaay làmmiñ bu rëy, di wane ne maa ngi fi, maa ngi fi, di fëgg dënn? Lan moo tax defoo leen ko woon bi fi Macky Sall nekkee teg tànk sénégalais yi di def lu ko neex ci kaw sénégalais? Fan ngeen nekkoon? Moo tax nit da ngaa war a jub, nit da ngaa war a dëggu, nit da ngaa war a maandu, nit da ngaa war a ragal yàlla, surtout booy mag ngay kilifa, ngay woote loo xam ni dañ la ci séentu, nga war a nekk ndey ji seex tëddee njaaxaanaay. Kon société civile bi am na si ñoo xam ne nag soo leen dégg xam ne ay nit njaay lañ, xam ne ñoom ñu ngi ci seen logique, ñu ngi xeex li ñu war a xeex, te ñu ngi xeexal askan bi te yàlla rek tax, te boole wuñ ci daray intérêt, boole wuñ ci daray politique. Waaye am na ci ñenn ci société civile bi daawoo leen dégg te yaa ngi leen di commencé dégg. Lu tax daawoo leen dégg te yaa ngi leen di dégg? Question la, réponse la nag, bu réponse lañ ci soxla. Moo tax suñu papa ji Alioune Tine bi mu génnee ñu bëri dal ci kawam, ndax sortem bi baaxut, te gis nañ ba régime bi ñëwee ba léegi sortie mi génn yëpp, sortie yi benn baaxu ci. Am na lu tax mu demee noonu, parce que demee wuluñ woon 12 ans yu Macky Sall yi. Kon bu waree demee nii ci 6 mois yi, am na lu xew. Buñ jugee ci loolu, ñu ñëw xoole ji APR PDS, ñu ne dañoo def benn coalition. APR mi nga xam ne tey jii tàmbale ko ci seen njiit Macky Sall, tey li sénégalais yi di ko laaj te soxla ko ci moom, xam nga mooy lan? 80 et quelques personnes yi nga xam ne ñoo dee ci Sénégal te ñu rey leen bëccëgu nar kap kam ay bal tellu ñu daanu, ñi ñi fi torturé ba tey ñuy faj wéraguñu, ñi ñu fi dàq seen place liggéeykaay, ñi ñu fi yàqal seen liggéey, ñi ñu fi tëjoon ci ay kaso ci lu tegewut fenn, xëy bàyyi leen ci lu dul dara. Loolu la sénégalais yi di demandé, ak seen 1000 milliards yi ak milliards yi nga xam ne moom la ñu luubal, ak yi leen Ousmane Sonko premier ministre tuumaal bu yàggut, ngeen war a génne tuuma. Yéen waa APR ak seen njiit Macky Sall, lii la sénégalais yi soxla ci yéen.
Waaye pas sénégalais yi, pas Macky Sall ñëw ne day joxe leçon. Ban leçon la Macky Sall mën a jox sénégalais yi? Yow Macky Sall, nga nekk Sénégal di dóor sénégalais yi, di leen tëj, di leen rey, di leen torturer, di leen def lu nekk, di leen xoññantal. Yow Macky Sall, war ngaa jox kenn leçon de morale banaan da ngay ñaawlu li nga xam ne moo fi nekk? Man moo tax toujours damay am gàcce te damay rus ci Sénégal. Toujours damay am gàcce te damay rus, ndax dafa mel doomu aadama yoo xam ne wallahi lazim jom nekkul ci ñoom, jom nekkul ci ñoom. Te loolu sax moo ma yóbbu ci Moussa Bocar Thiam.
Ay journalistes nañ leen téye, ay politique bu ñu wax seen xalaat ñu téye leen. Je pense que sénégalais bu ñu xamoon loolu, je pense que tey jii duñ fi teg ñi ñu fi teg nii. Tey d'ailleurs, je pense que sentiment bi ñu gis Sénégal yëpp mooy sentiment de déception généralisée. Ah, waxuma pour ngir politique de foo dem.
Oui, mais Diomaye ak Sonko li ñuy def ni, monsieur le ministre, yéen leen ko jàngal, yéen waa.
Waaw.
Ni ngeen doon def rek la ñuy def.
De façon loolu moo tax déjà xam naa question bi di ma ko pose, Babacar, parce que xam naa di nga naan way li amoon ak yooyu. Tey Sénégal, xam naa tey bëri rëccu nañ tey jii la moo tax ñu voteloon ñii.
Youssouf.
Parce que boo xoolee, toog nañ fi 7 mois amaguñ DPG, amuñu DPG ba léegi. Gaal yi mi ngi tey mi gën a bëri, accident circulation yaa ngi fii, bés bu nekk mu lëmbe fi di rey ay Sénégalais yu bëri, te am benn solution, benn mesure bu ñu jël. Bu ñu toogee aussi tey gis nañ amee ay coupure ndox ci dëkk bi, ñu ngi gëj a gis depuis 2012, coupure courant depuis 2012 xamatuñu ko. Et surtout Sénégalais tey, quoi qu'on puisse dire, les Sénégalais tey jii vivent mal, la vie est chère, ñëpp a ko gis ci carte Woyofal, transport yi foo dem. Te d'ailleurs sañuy wax waxu yokk njëg yi, waxu wàññi salaire yi, mais tey Sénégalais ñu ànd ak tiitaange. Ah, ça c'est la vérité. Te moo tax tey jii nous sommes dans une phase de tout.
Ngeen dégg ko tey RFM li mu wax, muy wax bu doy waar, wax boo xamante ku nekk waroon na ko wax ba mu des Moussa Bocar Thiam. Yow barki Demba Ndiaye, yaa fi tëj ay télévision, yaa fi nangu ay licence su télévision, yaa fi tëj seen ay, yaa fi tëj internet bi. Moussa Bocar Thiam, tey su dëkk bi méttee, yéen ñi waroon a concentré wu si dëkk bi, ginnaaw ba ngeen laajee deuxième mandat ba ngeen jox ko 2019, lan moo tax concentré wu leen ci bëgg-bëgg sénégalais yi, génne Sénégal ci guute gi mu nekk? Ndax da ngeen a jóge 2019, 2020, Covid 19 ñëw, lan ngeen ci toftal ne da ngeen di xeex Ousmane Sonko? Ndax lan? Élection 2024 yi war a ñëw, ngeen ne par force di ngeen ko éliminer, jël mooy état bi yépp, jël police, gendarmerie, justice, jël lépp moyen boo xamante ne rek Macky Sall amoon na ko, ngeen jël ko yàq ko ci kaw Ousmane Sonko ba talu leen sénégalais yi. Kon tey ji bu fekkee sénégalais dañoo sonn, yaa xeeti nañ leen ko laaj, te yéen yéen ci war a indi réponse. Moo tax tey ku nekk war na génn wax ba mu des Moussa Bocar Thiam. Da ngaa mal placé pour ne da ngay ñaxtu wala da ngay dénoncer, da ngaa mal placé pour loolu, parce que sa jëf dafa ñaaw, sa der dafa tilim, sa way dafa ñaaw ba ilaa yow mi diin kenn dootu ko mas a dégg, kenn dootu ko mas a fàtte. Ban ministre moo fi njëkk a tëj internet? Ñu ne Moussa Bocar Thiam. Ba Sénégal de Sénégal ba tey, loolu histoire da koy bind ba suñuy sëti ki setaat dañ koy déglu, danañ ko seetaan ci internet bi, te dinañu ko jàng ci li nga xam ne mooy histoire, ndax dinañ ko bind. Kon Moussa Bocar Thiam, bu jom nekkoon ci yow wala nga am rusukaay, kon war ngaa rusu génn jàkkaarloog sénégalais yi naan da ngay jéem a wax ba naan da ngay jéem am looy kaas wala looy métitlu. Bàyyi ñu ak seen, bàyyi leen ñu ñun ak waa régime bi. Yéen da ngeen fi nekk 12 ans, defoo leen sénégalais yi dara dara dara. Sénégalais yi gisuñu leen seen bopp seen nguur. Ngeen nekk fi di nguuru, di ndaataa talax, di lekk suñu alal ji, topp ci wid wid yi, di def lu leen neex, toppatoo woo leen bëgg sénégalais yi, bëgg-bëgg sénégalais. Ngeen nekk su lu leen neex, ngeen jël 3 ans ferme ne da ngeen di xeex benn personne wala benn parti ba économie Sénégal daanu. Tey ñooñu ñëw donnu leen, fekk ñu fi dara. Sénégal dina metti, waaye kan moo leen ko teg? Ñi fi toog 6 ans tegu ñu leen ko de. Ñi fi teg, ñi fi toogoon 12 ans, tey bu Sénégal nekkee ci guuta, ñi fi nekkoon 12 ans, yéen Moussa Bocar Thiam, yéen ñii yéen a fi nekkoon 12 ans, yéen a tax Sénégal nekk ci ndóol gi mu nekk nii tey. Kon yéen da ngeen a mal placé pour wax ci Sénégal fi mu toll nii actuellement. Ni ngeen waroon def mooy lem seen genn, dugg seeni rondol, dem tëju fa te noppi, te xam ni ku nekk war a wax ba mu des yéen. Tàmbalee ko nag seen jiit président Macky Sall mu fi woon.
Ak waa APR yëpp, nëgg ni tey waroon a fekk ngeen lem seen génn yoon ñëpp, dem dugg seen i rondal te noppi, te xam ne ku nekk war a wax ba mu des yéen, parce que li ngeen fi def dañuy weng bëccëgu nar kap kam. Ngeen jël ay nervi, jox leen ay armes, ñuy rey Sénégalais yi, di leen tirer ay bal ak di leen caw ay jaasi bëccëgu nar kap kam. Permanence APR, image yaa ngi ci internet bi. Yéen ku nekk war a wax ba mu des yéen. Ngeen def ay gouvernement mortel, ay gouvernement combat, ay gouvernement, gouvernement, gouvernement. Mel ni loolu la leen Sénégalais yi tabbe woon. 45 milliards ngeen génn ko jënde koy arme pour rey Sénégalais. Yéen war ngeen a wax ci Sénégal gi. Su ngeen amoon jom wala ngeen am rusukaay wala ngeen am rasu, Yàlla xam na ni da ngeen a war a tëdd tëdd, da ngeen a war a lem seen gént noppi riigu ci, te xam ne ku nekk war a wax ci Sénégal ba mu des yéen waa APR. Waaye nag ku amul jom moom amuloo jom. Ñàkk jom nag weesul nga def fi lu ne weng barki dee moo njaay, Sénégalais yi fàtteeguñ ko, ngeen bëgg a ñëw taxaw ci télévision yi di lëjal Sénégalais yi, di leen tàngal, di taltale ci li nga xam ne mooy seeni làmmiñ. Loolu dafa ñaaw te dafa ruslu te dafa gàccew. Ku nekk war a wax ba mu des yéen, yéen waa APR. Moo tax seen coalition yooyu xam ngeen ne dëgguwut ci yéen. Seen coalition yooyu xam ngeen ne dëgguwut ci yéen de. Sa xaritu démb bu dee sa noonu tey am na lu xew, sa noonu démb bu dee sa xaritu tey am na lu xew. Yéen barki dem mën ngeen fee nekk di fantasiro. Ana ñu fi nekkoon ne ni nguuru Macky Sall yore réew mi baaxul? Tey ngeen ne da ngeen di ànd ak Macky Sall, ngeen dugaat leen ci assemblée bi. Kon lan moo tax 12 ans yi Macky Sall yi demoo leen ànd ak moom? Nit da ngay honnête, nit da ngay sincère ci li ngay nekk, nit da ngay dëggu, nit da ngay xool sa aqulaay taala, nga xam ne doomu aadama nga, soo dee dañ lay suul. Lan moo tax duggoo leen woon ci nguuru Macky Sall gi ci 12 ans mi, te yéen a taxawoon di contre li nga xam ne mooy 12 ans mi ni mu yoree li nga xam ne mooy réewum Sénégal? Kon lan moo tax ngeen bëgg a ànd ak moom dugg ci assemblée bi? Am na lu tax, seen intérêt moo tax. Seen immunité parlementaire kese ngeen di wër ngir bëgg fu ngeen rawee, waaye sénégalais duñu leen ko jox, parce que xam nañu lan ngeen leen def. Fi ngeen indi Sénégal, sénégalais xam nañu ko, dofuñu, nelawuñu, ñun xam nañu lu xew. Te le 17 novembre lépp dina leer incha allah ci kàttanu Yàlla. Ngeen def ay coalition yoo xamante ni contre nature la, tekkiwul dara. Xam ngeen ni loolu dëgguwul. Yéen a gën a xam ne li ngeen di def sincère ci yéen, parce que gëmante woo leen, bëggante woo leen, soppante woo leen, wóoluwunte woo leen. Ndax mënoo leen fi nekk 12 ans di xeex Macky Sall, tey ngeen xëy xëy un jour rek futee ko ba set wecc, ñëw ne Macky Sall moo fi set, moo baax, moo gën, moom lay àndal coalition pour dugg assemblée nationale. Loolu du dëgg, loolu du dëgg, loolu dëgguwut ci yéen, sincère wut ci yéen. Te loolu nag ci jikkoy naa feq la bokk. Waaw, loolu ci jikkoy naa feq la bokk. Nga weex léegi dellu ñuulaat léegi, ci jikkoy naa feq la bokk. Ngeen a ànd sàmm sa kàddu, ah VAR. Ngeen dégg Pape Djibril Fall génneel nañ ko ay vidéo. Lan la fi Bougane Gueye waxul Khalifa Sall? Lan lañ fi waxantewul ñoomu neen? Seen coalition yëpp lan lañ fi waxantewul ñoomu neen? Coalition yooyu ngeen fi nekkee ni yëpp tey, lan ngeen fi waxantewul yoon leen? Kon tey li ngeen nekk du dëgg kon, wala li ngeen nekkoon démb du dëgg? Kon li ngeen doon waxante nekkutoon dëgg, wala seen àndu tey bi du dëgg. Am na lu si nekkul dëgg, te ñaari dëgg mënuñu am, benn dëgg rek moo am. Kon sincère ci yéen, waaye sénégalais xàmme nañ de, sénégalais yi nelawutuñu. Wallaay lazim, sénégalais yi nelawutuñu. Ñu ngi ne xoj ubbi seeni bët di xool, ubbi seeni noppi di déglu. Xam na ñi bëgg réew mi ak ñi nga xam ne seen intérêt personnel ñoo leen tax a jóg. Sénégalais yi xam nañ leen te xàmmaat nañ leen te ràññaat leen nañ leen, te dinañ def seen choix de. Sénégalais yi, wallaay lazim, dinañ def seen choix. Le 24 mars defoon nañ seen choix, waaye am na beneen choix buy ñëw te sénégalais nañ tànn nag, te suñ tànnee di ngeen xam ne sénégalais yi tànn nañ. Ah, te loolu yàggatul dara, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñuy waxaat tamit ci beneen mbir muy loo xam ni jëm na ci waa Y'en a marre.
Li waral ñu woo taskatu xibaar yi tey jàkkaarloo ak ñoom mooy ne bi président Bassirou Diomaye Faye faloo ba léegi, Y'en a marre dafa ne réew mi tolloon na ci dayoo boo xam ne defar ko du 2 fan, du 3 fan, te nguur gi ñu fal bees faw ñu may leen temps pour xam fa ñu jëm, faw ñu may leen temps xool ban direction la ñuy jël pour jëmale fa réew mi. Surtout que Premier ministre defagul sax déclaration de politique générale pour sax ñu mun a am une visibilité wala une lisibilité ca fañ nam ma yóbbu réew mi. Looloo waraloon ñu ne dañ leen di bàyyi ñu doxal, ñu xool, ñu observer. Ci biir doxal ak xool boobu noonu, régime bi mun nañ leen baal ñu def erreur ci benn priorité économique, mun nañ leen baal ñu def benn erreur politique, mun nañ leen baal ñu jël leneen def ko ne mooy priorité, mais munuñ leen baal mbirum justice, munuñ leen baal mbirum politico-judiciaire. Munul nekk, c'est impossible, c'est impossible. On doit rendre service à ce régime, tous les Sénégalais, parce que ñun ñëpp dañoo cotiser d'une manière ou d'une autre pour que ces gens-là accèdent au pouvoir. Ñii dañoo ñàkk seen bakkan, ñii dañ ci jëlee laago, ñii dañ cee tëdd kaso ay at. Kon loolu noonu mënul nax saay pour ñu delluwaat ci situation boobu noonu di ko dundaat. Dañu ne délit d'opinion, liberté d'expression, du wax lu la neex ak nu mu la neexee ak fu mu la neexee, du wax yëkkati ay kàddu ñaawal ko ci ay doomu aadama. Ce qui se passe aujourd'hui ci réseaux sociaux yi, yàq der, waxante lu bon, ndangam ndangam, loolu bokku ci liberté d'expression. Te loolu bu amee, yoon war na ci àddu. Loolu nangu nañ ko, d'accord nañ ko. Mais dañu ne régime bii, donte dinañ wax ne c'est les mêmes juges qui sont là, c'est la même loi qui est là, c'est la même police qui est là, mais ba tey système judiciaire bi fi nekkoon moo fi nekk, chancellerie bi moo fi nekk ba tey. Procureur répond aux ordres du ministre de la justice, ministre de la justice du gouvernement, procureur jox ordre de police. Mais loolu mënuñ ko seetaan, c'est impossible, mënul nekk, mënul nekk. On a même vu le ministre de l'Intérieur génn di toog di défendre li ñuy woowee la loi Ousmane Ngom, qui interdit systématiquement aux Sénégalais de marcher lu ko dalee poste Médina jëm Cap Manuel. Rawatina mu dolli ci ne moom bu sañoon sax kenn dootul manifester place de l'Obélisque, place de la Nation. Mais loolu fan la ko teg? Fan la ko teg? Il y a même pas 9 mois, on faisait une marche pour la libération de Aliou Sané et de Ousmane Sonko. Ñu demandé à le faire à la place de la Nation. Macky Sall nañu pour les travaux du BRT mun leen am bërëb bi. Ñun ñëpp, ñun ñëpp ñu génn ne lii du yoon, ñu kaas ko. Mais depuis quand ministre de l'Intérieur moo ñuy tànnal fan la ñuy marcher ak fan la ñu war a taxaw ak nan lañ koy kaasee? Pourquoi ñuy interdire à l'opposition de marcher? Pourquoi ñuy nëbb le dossier bi nga xamante ne Conseil constitutionnel génne na ko pour ces élections là ba heure bu mu leen neex ñu publier ko? C'est fausser le jeu et ils en ont subi les conséquences ñoom. Donc on peut pas permettre à ce régime de rentrer dans ces dérives là. Non, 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 nous ne l'accepterons pas. On ne l'a pas accepté sous Wade, on ne l'a pas accepté sous Macky Sall, c'est pas aujourd'hui qu'on va l'accepter. Sénégalais yëpp seen mbébét, seen yéene, seen bëgg-bëgg mooy régime bi réussir. Suñu réussir, man mooy sama noflaay, damay tëdd nelaw. 9 weer a ngi nii ma nekk ci sama jàmm. Bu pensez que li ñuy def daf ñu neex, bu pensez que dañ am jot rek di génn di wax, bugguñ ko, tal nañ leneen. Mais l'heure est grave, l'heure est grave. Te et puis li gën a grave, dama ne même si c'est la même justice qui est là, même si c'est le même système qui est là, waruñu woon a nangu ñuy oo ay nit sur la base de dafa am lu ñuy wax. Parce que nag donte liberté d'expression du wax lu la neex ak nu mu la neexee ak fu mu la neexee, teg ko ci deru ku nekk, mais boo jàppee nit ci ay kàddu yi nga ko jàppee, mais bul ko jaaba njalaloo retour de parquet, woo ko, enquête ko, su indee preuve nga bàyyi ko, su indul preuve nga mu janoog procureur, procureur yóbbu ko flagrant délit, parce que li mu def dafa leer, c'est un flagrant délit. Kooku kenn waru ci yóbbu kenn instruction. Beneen bi mooy un homme politique engagé dans les prochaines élections législatives, à quelques semaines de la campagne, ñu koy woo ci ay délit d'opinion, ay diffusion de fausses nouvelles. Mais diffusion de fausses nouvelles, délit d'opinion wala wax sa xalaat, depuis quand contredire les chiffres d'un premier ministre est un délit au Sénégal? Depuis quand? Qu'on le dise, depuis quand contredire les chiffres d'un premier ministre? Même le premier ministre lui-même, fi mu toog di def sa conférence, il a dit: j'ai toujours contredit les chiffres de Macky Sall. Après aujourd'hui ñu jàpp nit parce que dafa contredire ay chiffres. Mais c'est opinion jàmbur la. Il faut que notre démocratie souffle, il faut qu'il y ait une opposition, il faut qu'il y ait une presse libre, il faut qu'il y ait une société civile, il faut que les gens wax seen xalaat, mais nañ ko wax ci nu mu war a nekkee.
Nañ ko wax ci anam bi mu war a nekkee, que les gens respectent les gens. Ça, c'est un appel que je lance solennellement à tous les Sénégalais. Respectons-nous. Nañu bàyyante yàq der, nañu bàyyante waxante bu ñaaw, nañu bàyyante uññante yenn sutura yi, tey waxante dëgg. Nañuy waxante dëgg te bàyyi caaxaan bi. Que la presse prenne ses responsabilités. Yéen ñëpp xam ngeen fii ban presse ak ban presse moo fi nekkul di def liggéey bu baax. Il faut faire les assises de la presse pour que presse bi waxtaan seen biir, xam lan moo nekk le problème qui gangrène dans leur domaine. Opposition bi def la même chose, société civile bi def la même chose, gouvernement bi defaraat taxawaayam, parce que loolu lañ leen sant. Dañ leen a sas, yónni leen te yàkkamti leen. Les chantiers sont énormes, les chantiers sont énormes, les chantiers sont énormes. Et sincèrement, en tant que Sénégalais, je suis de tout cœur pour que ñoom ñu réussir. C'est mon souhait, parce que mooy sama jàmm yaram, mooy sama noflaay, mooy noflaay kulli Sénégalais. Yàlla nañu réussir seen mission, parce que bu ñu ko réussirul, dañuy nekkaat ci mbedd mi di xeex, parce que loolu suñu ADN la, suñu deret la nekk. Dañuy xeex ba keroog ñuy jëm ndox ba ndox di jeex, parce que loolu la ñu gëm. Il y a même pas 9 mois, on était ensemble ci sur le terrain di xeex, pas pour que ñoom ñu accéder au pouvoir, mais parce que problème yi Macky Sall tegoon Sénégalais yi, moom lañ doon xeex. Ñoom bi ñu accéder au pouvoir, ñun delluwaat nañ ci suñu li ñu xamante ne moom la ñu xam, muy suñu combat citoyen, mooy defar ay école, mooy changer ay espace libre, mooy waxtaan ak maire yi, waxtaan ak député yi, dem ci gox goxaat yi. Ñun loolu lañ bëgg di def, tegal suñ projet, teg nañ suñ projet Caribou. Ci yooyu lañ bëgg di nekk, bëgguñu nekk ci ay yii nii waxanteeg yii nii nii. Vraiment, c'est dommage, mais ça a été une décision impopulaire que d'arrêter des gens comme ça à tout bout de champ sur des lois yoo xamante ne nii c'est liberticide. D'accord uñu ko, monsieur le gouvernement, d'accord uñu seen décision yi ngeen jël. Et vous verrez vous-même que c'est la décision la plus impopulaire bi ngeen jël bi ngeen ñëw ci nguur gi ba léegi. Vous l'avez constaté. Moo tax bu ngeen bàyyi leen ñu dem, c'était une erreur, te bu leen ko répéter. Les Sénégalais sont là. Reddition des comptes, oui. Képp ku sàcc alalu Sénégal, dañ ko war a jàpp. Ñi luubal ñëpp, jàpp leen leen. Amul benn Sénégalais bu ci am lu mu ciy wax. Jàpp leen leen, xam nañ leen, rapport yaa ngi fi. Sàcc yi, ñun ñu xam nañ leen, kenn du ci wax. Au contraire, on va applaudir. Mais bu mu nekk chasse aux sorcières, bu mu nekk diw neexuma. Encore une fois, c'est pas pour Cheikh Yérim Seck, c'est pas pour Kader, c'est pas pour Bougane. Ñun nekkuñ ci ay personnes. Démb dëkkale woon nañ ñu, barki démb dëkkaloo woon nañ ñu Macky Sall, démb ñu dëkkal ñu Pastef. Tey bu ñu kenn dëkkal keneen, parce que du ñun, du ay problème mu nit, c'est sur les principes. On reste sur les principes et on restera sur les principes, quoi qu'il advienne, quoi qu'il advienne. Te ñoom ñoo la ko gën a xam. Ce régime en face ñoo la gën a xam ne ñun, on restera sur les principes, fëkk yóbbuwuñu, et que on sera là, on restera les vigiles de cette démocratie. On veillera sur notre démocratie. Kenn du ko salfaañe, kenn, personne, personne laa wax du salfaañe suñu démocratie. On sera là et que loolu, il faut mu clair. Donc gars yi, waxtaan bi loolu la woon. Am nañ naqar lool, mais alhamdulilah, tout est bien qui finit bien. On espère que dinañu jël les leçons de cette décision impopulaire bi ñu jëloon, que d'arrêter les gens à tout bout de champ pour des lois liberticides yoo xam ne ñun ak ñoom dañ ko bokk di ko combattre barki démb. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, ñu jublu ci urgence su Sénégalais yi. Ci urgence su Sénégalais yi nag, ñëpp a ciy dawal compréhension. Sénégalais boo gis fépp a ngi métti, ku nekk sonn nga, mais ku nekk xam nga ne 6 weer quand même munoo cee critiquer yenn critiques yi nguur. Ñëpp xam nañ ko. Il faut être raisonnable. Ku koy xaar ci ñun doo ko gis, parce que on est raisonnable, on est raisonnable, mais on est patient. Notre patience nag, lenn moo ko mën a yàq, mooy des questions de liberté. Ça, on l'acceptera pas, parce que les questions de liberté, aussi bien que les lois soient là et restent et demeurent. Bassirou Diomaye, son premier discours, il a parlé de lanceur d'alerte, que dama ciy def une sax une loi, nit ñi am yaakaar ne c'est un autre pas vers les libertés. Def assise de la justice, ñu jox ko rapport, nit ñi amaat beneen yaakaar. Kon su nekkee ne ay loi la yu ñu war a voter, nañ ca gaaw. Su nekkee ne ay changement la yoo xam ne décret moo koy def, nañ ca gaaw. Waaye justice bi dañ ko war a coppi. Justice aux commandes du pouvoir dafa war a jeex ci réew mi, dafa war a jeex ci réew mi. Ah voilà, loolu moom mooy dëgg bi. Maintenant ngeen liggéey quoi, liggéey leen. Dañ leen sant ngeen liggéey, waxuñu ne ngeen jàpp ay nit à tout bout de champ. Liggéey leen, l'heure est grave, les Sénégalais sont fatigués. Loolu mooy dëgg bi, voilà. Et que beneen bi moo bëggoon wax mooy nañu bàyyante xel. Ñun Sénégal ñoo ko bokk, suñu réew. Nañu bàyyi di defante yu ñaaw, di waxante yu ñaaw. Ça ne nous avance à rien. TikTok, c'est un moyen qui permet aux Chinois de développer ay intelligence, mais ñun on l'utilise pour yàq ay doomu aadama. C'est pas normal.
Et je dis à tous ces gens-là qui prennent la parole dans l'espace, xool leen li ngeen di wax, seet leen li ngeen di wax, seetantal leen ko. Nit mënoo toog taal sa caméra di wax lu la neex ci deru jàmbur. C'est pas comme ça, c'est pas comme ça. Il faut que ñu xoolaat suñu taxawaay. Moo xam chroniqueur nga, moo xam rappeur nga, nañu bàyyi di wax loo xam ne du dëgg te teguñ ko fenn. Parce que nag ku fi tooñ, loi dalay teg, dalay daan. C'est ça la loi, elle est là, elle est impersonnelle, la loi est là pour ça. Donc loolu laa ci bëggoon a wax de manière ramassée di wax.
Dégg ngeen Thiat ay waxam, ndax def nañu benn conférence de presse. Ma ànd ak moom ñoom ci ay yenn wax nag, waaye ànduma ak ñoom ci yenn, parce que Thiat wax na nit ñi dañ leen a war a may grâce. Loolu nga séntu woon, waaye nga ni li nga fi gis fan yii dafay niroog li ngeen fi doon xeex barki Demba Ndiaye ba jële fi nguuru Macky Sall. C'est normal, te loolooy dëgg, te looloo taxoon Sénégalais yi jële leen fi. Waaye ñi ñen ñoo leen woo ak lan la ñu wax tey ba ñu woo leen? Te li ngeen di xeex moom la Sénégalais yi di xeex. Mais yéen ñi ngeen di ñëw tey jii di dal seen kaw, muy pouvoir bi fi nekk ni actuel, mais li ngeen di xeex loolu la pouvoir boobu doon xeex. Mais ndax ñoom li ñu bëgg a defar, ñoom mën nañu koo defar ci te amuñu ensemble boo xamante ne ma am nañ fa majorité? Mënuñu ko. Pour ñu jubbanti Sénégal, li ngeen bëgg ba bëgg-bëgg Sénégalais, li Sénégalais bañoon ci Macky Sall ba tax ñu dàq ko fi, loolu pour ñu mën see jot, il fallait ngeen jox Macky, il fallait ngeen jox ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ensemble bi, ñu mën a réformer li nga xamante ni moom mooy constitution beeg loi yeeg yëpp. Li nga xam ne gis nañ ko te mu nekk ngaañ ci Sénégalais, ñu xool nañ lañ koy réformer. Loolu il fallait ñu dem ci assemblée bi. Moo tax waa Y'en a marre seen génn bi tey baaxul. Fi ngeen génne, génn bu baaxul la, parce que da ngeen a génn ci génnu jàmbur. Te yéen ci génn bi ngeen génn, ñi ngeen génn te ñooñu dañoo génn géew bi, dañoo wax ba génn géew bi, ñu xëcc leen dugalaat leen. Te ñooñu seen génn ngeen génn moo tax tey seen conférence de presse bi da ngeen a def erreur bu mag. Moo tax Sénégalais yu bëri tey ànduñoo génn ci seen sortie bi. Sortie bi fi mu doon neexee, ngeen bàyyi ba assemblée bi ñëw, ba régime bi am majorité, te li leen Sénégalais yi tànnee woon ñu jël ko ne ko tegg fa la nekk ci seen yëfi bopp. Su boobaa nag su ngeen génnee, bu ngeen woowut Sénégalais yi sax, Sénégalais yi ñooy ñëwal seen bopp. Moo tax tey seen génnu tey bi baaxut. Donte nag am na ci point yoo xamante ne nag man ànd naa ak yéen, te xam naa ne tamit dina bëri Sénégalais yoo xamante ne dinañ ci retrouver wu seen bopp, dinañ ci ànd ak yéen. Waaye tamit am na foo xam ne ànduñu fa ak yéen. Tey waroo leen woon a génn, da ngeen a waroon a tekk déglu, parce que nag état de droit lañ nekk, te war ngeen a xam ne fan yi nag opposition bi am na lu ñu nekk loo xam ni yéen bañ ngeen ko ba wax ngeen ko. Wax dafa war a ànd ak ay yar ak ay teggin. Oppose dafa war a ànd ak li nga xam ne moom mooy ay fait ak ay argument. Kon lan moo tax ngeen génn si génnub jàmbur? Waaye Y'en a marre tey da ngeen a juum, tey da ngeen a daanu, erreur bu mag ngeen def tey, parce que génn bi ngeen génn waroo leen ko woon a génn, ndax da ngeen génn ci génnu jàmbur. Waaw, fa mu ñore woon nag moo nekkoon ngeen xaar ba ñuy génn étape bii nii, ba tey ensemble bi ñu toog déglu leen, ndax bëri na lu Sénégalais yi bëggoon de, te Macky Sall mënu leen ko woon a defal, te ñu yaakaar ko si ñii. Mais pour ñu am ko si ñii, il fallait ñoom ñoo am assemblée bi. Yéen li ma gisoon moom ngeen waroon def mooy ngeen futteeku xeex la ñii ba ñu mën a jot ensemble bi, ñu taxaw nag face jàkkaarloog ñoom nag, ne leen nag li ñu bëggoon, li ñu bëgg ngeen changé ñu ko, loi yi ak yi ak yi ak yi baaxut, indi génnee leen ñu ko, defal leen ñu fa yi ak yi ak yi ak yi. Foofu lañ leen doon xaar yéen, mais pas fi ngeen génn tey. Waaye Y'en a marre da ngeen a daanu tey moom, amba lañ leen di wax, tey da ngeen a daanu amba. Seen génn bi tey baaxut, parce que si génnu jàmbur ngeen génn. Li nga wax ci ministre de l'intérieur, ministre de l'intérieur am na courage, te dégg ngeen li mu wax. Yow loi Ousmane Ngom day génn, te dafa war a génn. Lan moo koy génn? Assemblée bi moo koy génne. Waaye ku nekk nag xam na ne nag li jëm ci wàllu infrastructure nag li nekk biir Sénégal, wax fa dëgg yàlla nag, Thiat ak yéen waa Y'en a marre, xam ngeen ni loolu dañ ko war a protéger. Moo tax ministre de l'intérieur nee na dinañu fexe ut foo xam ni dinañu ko fa mën a, dinañu mën a fexe ut foo xamante ni ku bëgg a marche nga dem marché foofu. Kon néewut marche du am ci Sénégal, néewul rassemblement du am Sénégal, waaye dana fi ñu koy defee dafa jege BRT bi, te BRT bi ku nekk xam na ni xat na tey, infrastructure ñoo fa nekk, te deux voies, te allées yi fa nekk mooy allée bu nekk fii aller la, fële retour, ci digg bi mooy lan? BRT bi. Mais loolu dafa xat, bu coow amee, loolu jaxasoo bu amee, musiba gu rëy lay doon ci réew mi. Loolu ku leen ko waxul war ngeen ko xam. Ana terrain akapes?
Terrain ACAPES mën naa dalal bépp rassemblement bu war a mën a am biir Sénégal ak faneen ak faneen foo xamante ni tey mën na fa am. Te ministre bi wax na ko, nee nañ dinañ retrouver li nga xam ne moom mooy place boo xamante ni dinañu ko mën a ut, su ko defee ñu jagleel ko képp koo xamante bëggati nga marche. Mais loolu koy da ngeen ko waroon a saluer te xam ne kii bëgg na lu jub, bëgg na loo xamante ne luy defar réew mi la. Nit da ngay honnête, nit da ngay am xel, nit da ngay xalaat, nit da ngay demee sa xel waaye doo demee sa xëtër xëtër. Waaw, dégg coow li nag na tell rek nga ne damm na. Déedéet, warta demee noonu. Opposition bi fi nekk nii, nit warta ñàkk fayda bañ leen di yóbbaale seen bêtises yi nga xamante ni moom la ñuy def, parce que ay bêtises rek lañ nekk di def. Te yéen waa ci Y'en a marre da ngeen war a na teg ne soow wu way, ndax noonu lañ leen xamee woon. Seen jóg farata la daan àndal ak fulla ak fayda. Moo tax sénégalais dañ daan ñëw ànd ak yéen ci woote boobu. Waaye tey seen woote bi baaxut, seen woote bi baaxut. Waaw, mu ngi noonu. Kon mu mel ni ki ñu ngi dem ci ay élection législative, di ñaan Yàlla, Yàlla ci Yàlla yóbbu jàmm, campagne bu ànd ak jàmm ak salaam, bu sedd guy. Ku su nekk nga battre campagne, ñoo bëgg a battre campagne. Jour élection, sénégalais yi ñëw àtte. Waaw, kuñ jox majorité rek nag, su ko defee nag ñu xam ne loolu sénégalais yi tànn mooy seen choix. Xalilu Laay, xaritu Yàlla bi, moo leen ko doon digtal ci seen télévision bii di Khalil TV. Ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax. Wéy leen di continuer di abonné te di ko partager, di ko aimer. Saa su nekk seeni commentaire daf ñuy neex. Ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax.
Khalil TV, mbokk yi, seen YouTube bu bees tax bu leen dikkal, fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci ay programme yu doy waar yu mucc ayib na ci lu jëm ci wàllum politique, débat, société, religion, culture, sport. Mbokk yi, yëpp ay programme la yoo xamante ni fas yéene nañoo ñëw ànd ceeg yéen. Khalil TV di Pan African TV bi nga xam ne, mbokk yi, moo leen ñëwal ci jamono. Kon nag mbokk yi, dee leen abonné, waaye itamit dee leen koy partagé. Bul fàtte nag bouton notification bi nga xam ne moo lay may saa su nekk suñu bépp vidéo bu ñu dugal di nga ko mën a jot ci saa si.